Nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Maa ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm. Sénégalais yi, yéen ñëpp yéen a ngi xippi seen bët di xool. Président Macky Sall mu ngi sa palais ba ak waa coalition toog muy dox, di def ay décret, di def ay décoration. Yow si koo xam ne 2 fan wala benn fan moo la dese pour nga génn réew mi, abal ñu réew mi, pour nga abal ñu palais bi. Maa ngi jox conseil bii nag président Diomaye Faye, président Ousmane Sonko. Dëgg la, nit kenn du ko jiital di ko fakastal. Xam nañ kan mooy le président Ousmane Sonko, xam nañ kan mooy président Diomaye Faye. Macky Sall bi mu li taxoon mu tëjoon Karim Wade, mu ñu mel ni ay Moustapha Diakhaté ñoo ko conseillé woon ne ko Karim Wade mii sàcc bu yore milliard la, soo ko bàyyee mu génn réew mi, mu doon sa opposition, dana la dana milliards yi mu yor dana si daane sa nguur, dana financer opposition bi. Looloo taxoon Macky Sall jël Karim Wade dugaloon ko si kaso bi, naan dafa sàcc milliard. Sàcc naag sàccut nag, loolu moom justice rek moo ko mën a leeral. Léegi nag loolu noonu mu defoon, Macky Sall moo gën a pire, parce que saay-saay la. Saay-saay nag du xalaat lu baax, lu bon rek lay xalaat. Macky Sall li mu yor si ay milliards kenn xamul nu mu toll si Sénégal. Nga bàyyi Macky Sall moomu mu dem bitim réew. Man de, conseil bi may jox le président Ousmane Sonko, président Diomaye, loolu man la concerné, mooy nañu téye Macky Sall un an si at si réew mi ba lépp leer, ñu soog koo bàyyi mu génn réew mi. Parce que sàcc bu yoree milliard nekk bitim réew di financer opposition, mën na koo def moom. Na toog si réew mi ba lépp leer. Beneen bi nag mooy dafa am ñu dee, ñu ñu rey, ñoom ñoo leen rey. Racine Talla mu ngi RTS di nommer ay def ay décret. Cheikh Oumar Anne si jàng ma mu ngay jël ay jàngalekat, loo xam ne ay at nit ñaa ngi koy jooy, nanguwuñ ko woon a def. Kasa aéroport yi, Doudou Ka mu ngay jël ay nit di leen dugal aéroport, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ci ñoo xam ne seen nguur jeex na. Su sa nguur masee jeex ak jiite réew nu mu méttee, yaakaar naa ne yow bu dee pare nga si réew mi, waroo nekk di def daan da ngay def ay benn nomination. Loolu nag jubluwuñ si dara lu dul jaxase le président Ousmane Sonko, le président Diomaye Faye ak askan wi. Maa ngi wax nag yéen ñi nga xam ne yéen ay naafeq ngeen laay waxal, yéen a moom sama message bi. Yéen ñi naan ñu ay yéen réew mi Macky Sall léegi woote na jàmm, woote leen jàmm, wala bàyyi leen mbir mu sedd, wala léegi yéen ñi dee amoo leen si ay doom. Moo tax yéen ñi nga xam ne dañ leen a tëjoon si kaso bi, tëj leen si kaso bi ba ñu ñàkk seen i jabar, seen kër tas, ñii ñu fekk seen papa gaañu, ñii ñu fekk seen yaay gaañu. Am na si koo xam ne ay awraam la ñu tàpp si kaso bi, ay garde ñoo ko def. Instant bi ñun ñoo ko cotisé ba yóbbul ko Maroc pour ñu faj ko. Kooku dootul wér, dootul doon góor si àdduna. Léegi loolu yow jëlal sa bopp nga remplacer ko. Kooku yow miy wax waxi jàmm, jàmm justice mooy jàmm. Ñoom le président Ousmane Sonko dañoo ñëw pour indi justice si réew mi. Justice boobu nag lañ ne bu ñoom bu ñëwee, ñoom justice boobu ñooy lijjanti loolu. Du ñoom le président Ousmane Sonko ñoo koy lijjanti. Ñoom loolu dafa bokk si liggéeyu justice. Yéen bàyyi leen seen li ngeen di wax na ay Macky Sall woote na jàmm, ay dëkk bi da ngeen a war a lii, da ngeen war a lii. Tey jii sa mandat douane mu nga nekk si diggante Gouloumbou ak Médina Gounass, sa diwaanu côté Tambacounda, mu nga nekk sa mu ngi bokk si commune u Vélingara su ma juumul. Bawol Bawol ya fa nekk foofu, dëkk yooyu, dëkk boobu dëkk frontière la, moo nekk si frontière u Guinée ak Sénégal. Fa la pël yi di pël Fuuta yi, bu ñu jógee Guinée fa la ñuy ñëw jëlaat bus Sénégal yi pour dugg Sénégal. Fii may wax ak yéen nii, maire ba mu ngay jàpp Bawol Bawol yi parce que dañoo wooteel président Diomaye Faye, président Ousmane Sonko. La Moussa Bocar Thiam waxoon Fuuta moom lay appliquer moom actuellement nii. Benn kër pàkk boo xam da leen ko mayoon si biir forêt bi, may ko Bawol Bawol yi, ñoom ñu dem gor parc ba tuddee ko kër Serigne Touba, mu defal leen kayit. Maire ba nangu na ko tey, ndax daf leen ne dama koy nangu parce que yéen Diomaye Faye ngeen wooteel. Loolu mu ngi commencé am actuellement ni si réew mi. Yéen sénégalais yi ne faw ngeen xam ne Macky Sall mu ngay signé ay décret pour jaxasee le président Ousmane Sonko ak président Diomaye, jaxase leen ak askan bi. Cheikh Oumar Anne mu ngay jël ay jàngalekat yoo xam ne yàgg nañu manifester ne nañ yokk jàngalekat yi, ñu bañ. Yow nga dese 2 fan, 4 fan, xaw ma benn fan, ngay nekk di signé ay décret. Macky Sall ak coalition toog muy dox, loolu jeex na si réew mi. Maa ngi wax nag réew mi, yéen waa réew mi, am réew doomi réew mi moo koy defar. Foofu ngeen di dénoncé, fu ngeen gis ab jalgati, dénoncé leen ko, ngeen wax ko, wax leen ko. Ñun buñ si jotee ñu def si ay vidéo wax ko, ñi jiite réew mi tey jot si, autorités yi jot si. Dem leen si brigade bu leen gën a jege, ngeen dénoncé lépp loo xam ne si injustice la, lépp loo xam ne jaay doole la. Même utam liggéey mi ngeen di def, ku leen santaas, wax leen ko, ñu dénoncé ko, parce que réew mi léegi dafay tegu si yoon. Réew mu am justice la, justice boo xam ne yoonu état bi, yenn yoonu ñu jiite réew mi, maanaam président yi nekk ak ministre yi, seen yoon du si nekk. Ay juge, ay magistrat yu transparent ñooy ñëw continuer doxal réew mi. Léegi nag yéen ñi nga xam da ngeen a yàkkamti di wax naan waaw Diomaye dafa war a def ni, Sonko dafa war a def ni, Sonko ak Diomaye jiiteeguñu dara, doonaguñu dara. Le 2 la liggéey bi di commencé, te bu neexee Yàlla di ngeen gis Sénégal bi, Sénégal bi ñu leen doon wax bi li ñëpp bokk, ñëpp jot. Mais daal maa ngi wax le président Ousmane Sonko, le président Macky, nu mu tuddati, Diomaye Faye, Macky Sall téye leen ko un an si réew mi, bakkan yi rot ñu leeral ko, sàcc gi ñu leeral ko, Alal ji ñu leeral ko, lépp lu si responsabilité nekk mu lekk, mais ëpp naa bàyyi mu dem bitim réew jàkkaarloog yéen di financer opposition bi fi nekk, muy yàq liggéey bi nga xam ne ñun ñu ngi taxaw pour prêt pour soppi ko Sénégal. Maa ngi ñaan loolu. Loolu nag sama xalaat la, ma koy ñaan. Xam naa ne yéen teg ngeen seen programme ba pare, waaye Macky Sall moom bàyyi ko mu génn réew mi, musiba mënut a weesu loolu. Wallahi lancim day toog terroriste yëpp ñu doon tuddee mooy doon terroriste bi di taal Sénégal. Bitim réew lay toog di lancer ay affaire am Sénégal. Parce que Macky mënumaa comprendre nga jël mala sax, boo ko tëjee mala, boo génnee sori tuuti sa xel dem si moom, di nga daw génne ko. Nga jël ay nit tëj leen, tegale leen, di leen paqueté ba kaso bi di xeeñ, ba nit ñi, ba kaso bi nit ñi di am ay taab di nëpp, ba sa dernier moment nga xëy génne leen, defoo leen dara. Ku sadigee noonu kooku da nga koy bàyyi xel. Macky Sall du ku baax, nit ku sadig la, nit ku soxor la. Tey mu ngay woo ay nit sa palais ba naan da leen di jox ay décret, ñii mu leen di décorer, di xool lépp nag yu bon yi mu naan def yëpp, ña ko daan def loolu ñëpp jox na leen tey ay médaille, décoré leen. Kooku mooy Macky Sall. Bu ko wóolu, bu ko gëm, bul muy yërëmta.